Nag jërëjëf, li ci yéen kaay, c'est tout de suite.
Waaw, na ko kii taf rek.
Aywa, yéen kaay yi, Chérif, dañ koy dooree ak L'Observateur.
Di ñëwaat, ñëw na rek ca université Anta Diop bu Ndakaaru ak ngànnaay yi. Dafa mel ni daal gis nga ko noonu mu yéeme lool, ba tax na kon agent COUD yi daal ñoom 76 ñoo fa demoon di perquisitionné, jël ngànnaay yi nag daal di koy wane. Nee na di leen xeex lu ni mel ak mbiram Ousmane Sonko mi nga xamante ni kon lànk na ne du wuy ji commission ad hoc bi. Beneen yéen kaay ngi nii moom it wax ci wàllu ñàkk yi doyen doon wax, muy Enquête. Ñëw na ci nag ak vaccination sénégalais yi. Mu mel ni kon daal wóoro waroo am na ci ñii ànd nañ ci, ñii ànduñ ci, ba tax na kon yéen kaay bi daal di ci def ab gëstu di waa Enquête. Ñu ñëw ak Le Quotidien moom ci mbiram Ousmane Sonko, immunité parlementaire bi nu war a yëkkati. Dafa mel ni daal muy Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, ñoom démissionné nan. Abdou Mbow ne rek amut loon loo xamante dina ko am ci njeexital ci wéyal liggéey bi. Ñoom ñaar ñooñu bu démissionné dina tax ñu wéy ak boobee liggéey, ba tax na kon nga gis ko noonu, siège vide la ko waxee ak assemblée bu wéet. Ngànnaa yéen jàpp ci université, yéen kaay bi daan na ciy ñëwaat. Gis nga ko, njiit ministre de la santé ngi nii moom mi nga xamante ni kon moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, nee na fii ak atum 2022 sénégalais yi daal ku bëgg a ñàkku da nga ñàkku, incha Allah, moom la wax. Ñu ñëw tamit ak Libération, mbëkk mi Barça wala Barsax, capitaine bi nga xamante ni kon mooy Pape Mbengue mi doon yóbbu gone it seen gaal amoon jafe-jafe ci Almadi, alkaati yi mujj nañ ko teg loxo. Mbas mi nag, 20 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci weekend bi, 549 ñoom ñoo am ay cas yoo xamante ni enregistré nañ ko. Tribune moom ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy Adama Faye mi nga xamante ni kon jege ñaale président Macky Sall, moom daal dinay song bu baax politiciens yi, rawatina ci mbiram Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Walf moom ñëw rek ci pëccëxoo bi nga xamante ne meeku nañ ko ci mbiram commission ad hoc bi. Cheikh Bamba Dièye ak Guirassy daal dina ni démissionné. Borom xam-xam bi nag di docteur Bara Amar moom it nee na rek article 34 bi daal boo sàgganu mbir mi dina bloqué. Kii di Abdou Mbow moom nee na loolu muntu am, dinañ wéy seen liggéey bu fekkee ne sax ñaari démission yooyu nemmeeku naan ko ci. Beneen yéen kaay ngi nii également di waa Sud Quotidien, ñëw rek ci accusation yi nga xamante ni mbiram bundu xataal la police di def nag. Mu mel ni kon police ñi ngi artu rek képp koo xamante ni kon yaa ngi koy tuumaal, wante nag loolu dafa mel ni activiste yi ak waa société civile moom ñi ngi tuumaal police ba léegi ci bundu xataal yi ni bundu xataal nit ñi ci commissariat yi.
Ak tàggat yaram, voilà, Record.
Waaw, Record mi ngi nii, gis nga ko, Sénégal Jaraaf bi nga xamante ni kon qualifié na rek ci coupe CAF ci phase poule yi, muy loo xamante ne ndam lu am démb la. Fati, nga gis ko noonu ak Sofiane Diop mi nga xamante ne yéen ko doon wax sànq. Teungueth FC ak Jaraaf kon dafa mel ni qualifié nañ buñ sukkandikoo ci stade, muy loo xamante ni gëj na am ci football bu Sénégal.
Très bien.
Sunu làmb ngi nii kon moom ñu jeexalee ko rek ak huis clos yi. 1er mars kon la combat yi di tàmbali. Conditions yi nag ndax lépp yemb na ngir mu daal di am. Yéen kaay bi moom ko samp daal di jox kàddu gi les acteurs de la lutte.
Jërëjëf, il est 7h40.